Jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu. Géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu. Fam nga.
May tudd Serigne Modou Niane, di taalibeb Serigne Mamor, waaye di rakk Serigne Mamor. Waaw, alhamdulilahi rabil alamin. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax, waaye di jaaree cant gi sunu bunt ci moom muy Cheikh Amadou Fadil, di tontu ci kàddu yi nga wax muy Serigne Mamor ak doomam ju baax ji nga xam ne mooy Cheikh Moussa Al Karim, waaye ak mboolem ay rakam. Serigne Mamor bi mu fi nekkee dafa daan wax ne ñaari bis la am ci àdduna. Benn bi mooy 18 safar di màggalu Serigne bi nga Serigne Touba nga xam ne moo ko digleel boppam, bi ci topp muy bis bii di Kazu Rajab. Kenn ku nekk xam na ni bu bis bi masaa ñëw, yitte ju kawe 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 la koy jox ngir bëgg di sàkku mbégteem Cheikh Modou Fadal ak mbégteem Serigne Touba maamam. Daan ko doxale noo xam ne nii la ca jiitu woon muy jàng alxuraan ak xasida, noonu la ko daan doxale. Waaye bi nga xamee ne ni moom la fi làqoo ci sunu ginnaaw, dem wuy ji boromam, taawam bii di Cheikh Modou Moustapha Al Karim dafa wéyal loola, ndax bi ko Serigne Mamor di def da ko daan ànd ak moom. Noonee ko Serigne Mamor defee daan defee, noonu lañ la ko Cheikh Moustapha di defee. Ba tey jii ku ñëw ci kër gi di nga xam ne nii li wala fi wax naan ku yokkul yaa wàññi, waaye Cheikh Moustapha dafa yokk. Taalibe yi ak mbokk yi ñëpp bég nañ ci aw doxinam, ndax dafa jël ay rakkam, jël leen jiital leen ci lépp, waaye ànd ak ñoom ci lépp. Loolu lépp nag du lenn lu may bëgg sagal Serigne Mamor, bëgg ay gën a yëkkati Serigne Mamor, bëgg foñ tuddee Serigne Touba tudd Sëñ Fallu, xam ne Sëñ Mamor jëmm la woon joo xam ne ni jaaroon na fi doon liggéeyal Yàlla.
Maa di yëkkati kàddu yu gàtt rek ci turu suñu kilifa Cheikh Moustapha Mbacké, kilifa ak njabootu sëñ Mamour gi yëpp ak mboolem njaboot gi yëpp rek. Muy kàddu yu sant rek ak kàddu yi fàttali, di xam ne nag ñëw ngeen ci bis bu am solo, bis bu màgg it ci diine, bis bu màgg it ci yoonu murit, mooy bisu Kazu Rajab. Di bis boo xam ne comme niñ koy waxee rek, ñaari mbir yu am solo moo ci xew. Bu njëkk bi di islam gépp moom ko, bu ñaareel bi it ñun waaye yoonu murit jagoo ko, te mooy wàcc gane ak àdduna Cheikh Mamadou Fadil. Bis boobu nag, comme ni ngeen ko xamee, at mu jot saa yuñ ci yeggee dinañ ko waajal ci waajalin, façon waajalin yëpp. Bu ñu yeggee ci bis ba it amale ko ci amalin wa gën a rafet. Loolu nag kër Alxaaji Mamour Fadilu gii duñ ci des ginnaaw, ginnaaw biñ ci jotee ndigalu seeni kilifa te Sëñ Abul Baraka nekk ci kaw. Moo waral su ñëwee ñu fas yéene fàttaliku Cheikh Mamadou Fadil, fàttaliku it Isra wal Mi'raj googu nga xam ne moom moo ci amoon. Niñ koy defee nag mooy na nga xam ne rek moom la ko suñu kilifa gu baax ga daan defee. Ñu di ko ñaanal bu baax a baax, di sàkku it ñëpp ñaanal ñu ko suñu borom dolli koy leer ak njëggal ak yërmande, te mu nekk ca biir pays gaa yu baax ya di fa bànneexoo alxuraan yi nga xam ne moom la yoroon. Moom nag bis bi da koo fonkoon lool lool sax lool, ba lépp lu mu am ak lu mu daan def rek daan na ko ci def ci ngir fonk bis bi, ci ay bernde, ci jàng alxuraan, ci sikkar, ci siyaare ñu baax ñi, ak comme ni ngeen ko gisee nii rek ci kër gi. Noonu it la ko kilifaam gu baax gi fi nekk wéyale, muy Cheikh Moustapha, ànd ak mboolem ay rakkam ak taalibe yëpp ak mboolem daayira yi aju ci kër gi yëpp. Ñu waajalin ko waajalin bu am solo, fas yéene koo defee it na ko sëñ ba daan defee, fas yéene cee xencu ngërëmam, te xam nañ ne buñ ci amee ngërëmal sëñ Mamour nañ ci am ngërëmal Cheikh Mamadou Fadil mu yegg ba ca Cheikhul Khadim. Kon daal daanaka ci tënk rek, kon loolu mooy kii bi. Alxuraan ji mi ngi daw bu baax a baax ci wàcc fi kaamil addiyee sëñ Fallu, xasida yi ak jokk mbokk yi nga xam ne moo ci war a amaale. Ndax sëñ Fallu moom mi nga xam ne mooy borom bis bi, nekkul lu ñu sos ginnaawam, moom moo ko tàmbalil boppam, màggalal ko boppam bi mu fi jógee ak njabootam di ko def. Loolu nag day wane ne kon lu barkeel dong la war a doon.
Moo waral nam ko bëggee woon, nam wootee woon màggalu Tuubaa ne nañ ko defee noonu, noonu it lañ koy def dundale bisam bii, tamay jàng alxuraan, sikkar, bernde ak jokko ak mbokk. Loolu rek moom mooy firndeel màggal gi. Ñu sàkk nag lépp lu ñu fi ñaan ci lu baax, jàng ko fi ci ay alxuraan ak xasida, yàlla na ko suñu borom def tawfeex ak barke, wana joxal ñu ko suñu kilifa gu baax googi gii fi nekkoon, ñoo ànd ak moom liggéey bi, muy Alhaji Mamor. Nekk noonu it yóbbu yëpp itam ci yool bi ci mbooleem jullit ñëpp, jàmm ak salaam ci barke Cheikh Mamadou Fadil. Kon daal ñi ngi sant bu baax, di sant it waa presse bi yëpp ñi fi teew, rawatina waa APS, waa 2STV ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoom ngeen àndal liggéey bi, di ñaan suñu borom gën ko barkeel bu baax a baax ci barke Cheikh Mamadou Fadil. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Borom Tuuba jara yaakaar.